Alhamdulilah rabbil alamin. Message bu gàtt la rek. Gis nga ñaar ñi bu ñu amoon ñu topp ko ni ñu ko daan toppee jamono rek, yii am du am. Jamono ci politique dañ daan am lu ñu daan ooyee ci parti maison du parti. Maison du parti daan am lu ñu daan ooyee jeunesse du parti. Su ko defee jeunesse du parti dana am école du parti. École du parti boobu, surtout jamono Senghor, ñun ñu ko fekkee, dañ daan gis ñu mel ne ay jeunes yu extraordinaire, ñoom Abdou Diouf, ñoom Pape Babacar Mbaye, ñoom Djibo Ka de, ñoom Daouda Sow. Ñoom nañ jaar ci école du parti bi, xam lan mooy politique, xam lan mooy idéologie socialisme, yaru nag, nekk ay cadre, jaar ENAM, génn ENAM, nekk ay jeunes yu formé, xam ne lii la mooy PS, lii mooy socialisme, lii mooy communisme. Ñu leen di former, ñu amoon ay âme vaillante, cœur vaillant, former jeunesse bi ba boobu bu ñu xam ne école du parti bay fal, dañu xool ci jeunesse bi ñi war a nekk ministre, xool ci mag ñi ñi war a nekk. Mu amoon ay club nation développement ñi daan former nit ñi, amoon ay professeur émérite yu mag, ñu mel ne ay professeur Kassé, ay Serigne Diop, ay ñoom professeur Amadou Ali Dieng, ay ñoom Souleymane Bachir Diagne, ay professeurs yu mag a mag a mag, professeur Iba Der Thiam. Ñu leen daan jël ci plateau télé yi, ñuy convaincre nit ñi, en même temps di leen yee ci àdduna bi. Mosoon daan gis ay fuite secret d'état, ndax c'était des hommes d'état yoo fi daan nekk. Mais léegi parti bu nga xam ne amul école du parti, parti yëpp na boo xoolee fi ne daanaka amuñ école du parti, du APR, du benn parti fii. Dañ ñëw rek, ah, da nga ñëw rek militer, militant laa rek, bokk naa. Yow xam nga la mooy discipline, kii discipline de parti, xam nga la mooy doctrine parti bi. Bu ko defee yow comme élève nga bu formé wut, yow lu la neex ngay mel, parce que nga yaakaar ne bokk boo amee carte rek nu la neex nga mel, parce que dafa war amoon am école du parti. Dañu war a imposer waat ci ñiy def politique, ñu am ku ci nekkaat lu ñu woowee école du parti. Fi maison des jeunes yi daan am, ñu fa daan dugal jeunes yi di leen former lan mooy politique. Politique du dara lu dul ñi bëgg a jël réew mi, mais defar réew mi pour réew mi, mais de pas du pour xuloo, du pour xeex, du pour ay idéologie. Mais tey boo demee sax yaakaar ne nit ñi tey ñun duñu ay sénégalais, dafa mel ne ay sénégalais ak ay maliens yoo fi ne, wala ay sénégalais ay burkinabé, wala ay sénégalais ay iranien, ndax en bi gars yi ku ci ne am sa morom, te moom sa morom kat parti bee la bokk rek nga bokk parti bi ak nu mun a mel. Éducation de base bi parti yi doon defal seen taalibe yi, ñuy ooy muy seen militants yi, moo manqué. Tarixa yi itam, muy këru diine yi, dañ war a dellu si waat ci njàngale bu base. Bés bi ñu demee ba ay tarixa di xeexante, moo jur li nekk sa tarixa di xas yeneen tarixa yi, te ñi jiite tarixa yooyu du ñu wax ñi nga xam ne ñooy xas yeneen tarixa yi nañ bàyyi loolu. Fekk demuñ ba sëriñ si tarixa boo mun a nekk, boo déggee sa benn élément mu yëkkati sa sëriñ tuutil ñeneen ñi, taxawoo publiquement xas ko ne ko waroo xas kii, taalibe yi duñ mës a jub. Dañ jàpp ne rek li leen di baaxal ci tarixa bi mooy yow man tijaan la, foog ma xas murid yi wala ma xas laayeen yi wala ma xas loolu. Loolu du yokk kenn. Yëkkati sa sëriñ du mën a tax mukk sa sëriñ bu fekkee beneen sëriñ a ko raw mu raw ko, mënut a nekk. Tey boo xoolee télévision yi ni ñu bëree, kër diine bu ne am nga tarix, am nga sa télé bopp. Waaye léegi yow bu fekkee kër diine bu ne am nga télé bopp, te ñi lay seetaan mooy say taalibe rek, léegi ñeneen ñi kan la ñuy xam message boobu? Te inna diina inda la islam, la seule religion vraie auprès de Dieu c'est l'islam. Diine bépp bu ñu mën a yëngatu, murid lu ñu yëngatu pour l'islam jëm kanam, tijaan yi lu ñu yëngatu pour l'islam jëm kanam, xaadir lu ñuy liggéey pour l'islam jëm kanam, laayeen yi lu ñuy liggéey pour l'islam jëm kanam. L'islam du jëm kanam mukk nag fekk éducation de base bu taalibe yi war am amuñ ko. Muy lan? Nañ topp sunna Sayyidina Muhammad, nañ topp alxuraan. Fekk nag taalibe yi demuñ ba xam ne ñun dañoo soxla dara, parce que wax naa ne baat bu neex bu gën a yàlla créé te ñun ñu topp ci, ñun ñi nga xam ne ñoo ko gëm, muy baatu taalib. Taalib mooy kuy soxla dara. Man la neex ma nekk taalibe bàyyi, su ma neexoon léegi suba ma génn ma ne bàyyi naa, jëlaat beneen tarixa, parce que man la neex. Taalib mooy kuy sàkku dara. Imaam mu ne taalib bu ko neexee mu démissionné saa yu ko neexee. Mu ne sëriñ kay moom mu mënta démissionné, parce que sëriñ moom woote na ne sëriñ la, waaye mais taalib moom bu ko neexee mu démissionné. Léegi nag bu fekkee ne taalib boobu nag dañ ko jox sëriñ mu ñëw ci yow pour nga yar ko, nga war ko yar ni yonent Yàlla Muhammad salaam yaree Seydina Aboubacar, yaree Seydina Omar, yaree Seydina Ousmane, mais doo ko wax dëgg, da nga koy bàyyi ci lu ko neex. Léegi taalibe bi nekk taalibe ba pare nekk militant beneen parti, su fekkee politicien yi moo ëpp doole ci sëriñ bi, mais problème boo mooy am. Waaye nag fii ba pencum yàlla, Touba day am ba pencum yàlla, fii ba pencum yàlla tarixa Tiwaawoon day am ba pencum yàlla, fii ba pencum yàlla Yoof Laayeen day am, fii ba pencum yàlla Medina Baye day am. Ak lu ñu saaga saaga sëriñ si, nañu xool fu ñuy mujjee. Képp ku fi ñàkk ñàkk yar, li Baye waxoon ci wasiyam testament bi, nañu mag ñi sama doom yi yërëm ñu ndaw ñi, te ñu ndaw ñi nañ topp mag ñi.
Feeg loolu amul Sénégal duñ dem. Sëñ Tuubaa yoonam nekk ci politique, Baay Ñas yoonam nekk ci politique, Seydi Hadji Malick yoonam nekk ci, suñu xalif yi seen yoon nekk ci, waaye am nañ droit yaakaar ne lii buñ ko waxee mooy nekk jàmm Sénégal. Mais ñu laay biir mos ngaa dégg taale bu naan sëriñ bi génnal nga wax, taale bi moom sëriñ bi génnal nga wax, sëriñ bi bu waree wax dina wax. Te képp ko fréquenté sa sëriñ, yow xam nga ne sax war nga wax wala warut a wax. Éducation rek moo fi manqué. Nañ yaruwaat, nañ xoolaat suñ bopp, nañ xoolaat li ñuy jëflante ñun suñ biir. Luñ fi xëccoo xëccoo, diw faloog diw wàcc, biir Sénégal lay doon de. Kii faloog kii wàcc, biir Sénégal lay doon. Yaa 20 ans ci ginnaaw mosuñu xam Macky Sall, mosuñu xam ñoom Sonko ñi, kenn mosu leen xam. Yaan jamono ji ne ñoom la Yàlla feeñal. Nañ uti xool rafetal utin bi. Ñun taalibe yi nañ xam naka la ñu ànd ak suñu sëriñ yi, naka la ñu ànd ak suñu dirigeant politique yi. Éducation de base bi ni war a am ci diine gi, nañ jàngal xale yi, nañ leen jàngal ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci tarixa yi, nañ leen jàngal charte tarixa yi. Bu ñu ko xamee bu leer, gis nga tey dama wax du dara de, mais bu Sénégal yëpp jàngoon Masaalikul Jinaan ñu topp ko, on serait de bons Sénégalais. Parce que sa Masaalikul Jinaan ni ko Cheikh Amadou Bamba bind dafa rafet. Bu Sénégal yëpp jàngoon Ruhul Adab bu Baay Ñas, jikko yi bàyyi yi si bàyyi wax ak yu bon yi ñu ci bàyyi tere, buñ ko mokkaloon ñëpp, ñun ñëpp on serait de très bons Sénégalais. Discipline de parti yi nekk ci biir parti yi, bu ko militant yi mokkaloon, xam ne président, directeur, chef kii, secrétaire général bi ak militant simple ba ñoo yem, parce que secrétaire général mën nañ dem léegi élection ñu wàcce ko falaat keneen. Ñu xam éducation de base bi lan la, charte parti bi lan la, lan la charte bi dig la. Benn charte tarixa ci yuñ feeñal amu ci buñ bind saagal sëriñ, amu ci bind dama nga xeex, amuñ ci bind dama nga taal kër jaamul, amuñ ci buñ bind demal nga menacé diw. Léegi yii fi am nag, kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaala fi naar rek, lépp luñ bu sos rek bidaa la, te bidaa ak borom bidaa yëpp safara lañ jëm. Nañ dellu si waat suñu xol. Àdduna gi lu mu yàgg-yàgg, buñ xoolee dimanche bi li fi xew, 40 morts ci benn bés, ci benn saa, ñaata famille la? Ñun Sénégal yëpp ñu nekk ci tiis, ñi fa am mbokk ak ñi fa amul mbokk yëpp, ñu leen xam ak ñu leen xamul yëpp, ñun ñëpp am nañ lu ñuy métti parce que ce sont des Sénégalais. Est-ce que wax nañ ne ay partisans Sonko la wala partisan Macky Sall? Mais parce que ce sont des Sénégalais. Il faut distinguer le Sénégal des Sénégalais. Sénégal mënut a am mukk fekk Sénégalais amut. Bu fekkee ñun suñ biir ñooy reyante, ñooy bañante ak li xew ci sous région bi yëpp, bés bu fi amee dinañ tal yeneen yu dul yi ñu nekkee nii. Nañ nekkaat benn, nañ bëggantewaat, nañ yéenantewaat jàmm, nañ jàppalante, nañ dimbalante. Te li ci jiitu nag mooy taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaani. Nañ dimbalante ci gëm Yàlla, def lu baax, buñ dimbalante ci wax lu bon ak def lu bon. Te li ji ko jiitu yëpp nag, nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Am na yu fi am Sénégal yëpp, ñàkk wax dëgg moo tax mu am. Te bu dëgg amee, buñ ko waxee rek, ñun ñëpp jëm ci kaw. Seydina Omar waxoon na mu ne dëgg suufeel ma te néew na ba amee, moom ma gënal feñ njëgate te néew na ba amee. Nañ delluwaat nekk ay jullit, nañ delluwaat nekk de bons citoyens. Nu ko Cheikh Mahi Sy waxee, nañ nekk de bons citoyens, nañ nekk des hommes yi nga xam ne ku ci ne yaay préserver jàmm Sénégal, secret Sénégal. Mais mu jëlee seen secret def ko ci mbedd mi, ku xamal sa waay weer ko. Ñuy laal booy xas nit, xasal nit ki, mais lu ci yaayam, yaayam lu ci yoonam, lu ci yoonu papaam, lu ci yoonu doomam, lu ci yoonu jabaram, moom la engagé. Ñun mosuñ toog fii ñu gis ñu xas Senghor, ñu laal Abdou Diouf. Ku ci nekk rek bataille politique ngay def. Bu élection jotee nit ñi dañuy wote ji, nit ñi dofuñ. Ku ci nekk nga war a wote rek xam nga ko. Ma dellu si waat ci benn wax: 6 millions nit Sénégal la ñoo inscrit ci liste électorale, te vote yi passé 3 millions rek a voté. Ana 14 millions yi? Mooy dañoo dem sax ba xaw a jëppe sax politique gi, dañ dem ba découragé ci sa politique bi. Te ñooñu ñu ngi lekk di naan, dépendre ci benn parti politique, dépendre ci benn état. Nañ ñu yërëm, nañ bëggante, nañ jàppante, nañ dimbalante, te nañ joxante dëgg. Te sëriñ si nag nañ leen jox seen kàddu, nañ leen jox seen cër. Fii ba pencum Yàlla, xalifa général murid dañ koy déglu, xalifa général Medina Baye dañ koy déglu, xalifa général Tivaouane dañ koy déglu. Yal na Yàlla guddal seen fan, bàyyi la ma suñu yàgg yàgg. Képp ku xeex Touba nga nekk leneen mu neex la, xamal ne sa bos ngi ñëw. Képp ku xeex Tivaouane mu neex la parce que yaa ngi bokk ci benn tarixa, na nga xam ne sa bos ngi ñëw. Ñun taalibe nañ mànkoo, ñu nekk benn. Ñun ñu gëm tarixa yi, ñu jàppale suñu xalif yi, ñu bàyyi ñun suñ biir xiiroo ŋaayoo bi, taalibe bi moo gën taalibe bi, parce que li ñu wane am nañ ay noon yu taxaw pour tas suñ tarixa yi, am nañ ay noon yu taxaw pour weddi sax na bu ñu liggéeyal sëriñ, buñ jox sëriñ àddiya. Te ñun nag loolu lañ gëm te Yàlla moo ñu ko sant. Kon ñun nañ nekk benn, murid yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg laay nañ nekk benn, ñu fonk suñ bopp, fonk suñ sëriñ yi, fonk suñ yoon yi, te xam na ñun ñëpp rendez-vous mooy àjjana. Imaam daje daan wax mu ne rendez-vous mooy nañ daje àjjana. Te lu ñu koy may mooy bu njaaree ci tànk Sayyidina Muhammad rek, Dinañ fa yegg te bàyyi woon nañu ko isa saara xayru naas surtout waraahu fii xalla yow mën fal masiru bayidu. Yonent bi doxee moo dox topp ci bés bu taxawee taxaw amut, dox amut. Ci gàttal daal, loolu lañ am pour naasixa laay ko biir ñi nga xam ne tey mooy sénégalais yi. Sénégalais yi ñooy taaliba yi, sénégalais yi ñooy militants yi, sénégalais yi ñooy présidents yi, sénégalais yi ñooy opposants yi. Yàlla na Yàlla def ñu dégg ak topp ci barke Baay Ñas yaa rabbi.